Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko saaku ci yéen. Di la ñaan tam bul fàtte di aimer vidéo bi, ndax da ci am solo lool. Vidéo bi am 10 000 vues laata muy am 24 heures, c'est normal, war na mën a am 5000 like wala 6000, 7000 ba 10 000 yi sax, ndax ñu koy seetaan ñëpp gis nañ ne bëgg ngeen ko te yéen a ngi koy topp bu baax. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen koy aimer, da ciy am solo lool te mooy tax YouTube jàllale ko, ñeneen gis ko, seetaan ko, mën cee jariñu. Te série bii di Xale bi ak waa dëkk bi bari na ay njariñ lool. Jërë ngeen jëf. Noonu la mbir yi demee woon. Ndono doomam jooju mu tuddee Jëfe Yàlla di baayam te Mère Sawta tudd ko, taxaw na garanteel ne Mère Sawta ak Ndono mission bi nga xamante ne moom la war a dox te mu war a daaneel Joor pour Joor moom gim leen moom mu dakk, nee na dina ko def ci 3 fan. Waaye loolu li ma jaaxal mooy Joor 3 at lu ko liggéey am ko, te tuur na deret, jaay na waa tund ba doole. Moom mii di xale bu ndaw bi mu juddoo yàggul, nee na dina nangu nguur gi ci 3 fan. Ah, xëy na mën na ko, ndax nekk na xale bu am xam-xam, xale bu bari ay pexe, te nee na dina jël jukkay maamam Jëfe Yàlla yépp, ndax moom lañ ko tuddee, te nee na du jël ci moom juróom-ñaar jikko, jikko yépp lay jël. Kon xale bi mën nañoo gëm ay pexeem ne mën na sotti, waaye 3 fan daal jàmp na trop te jege na. Noonu itam bi ñu demee ba fajar gi xar, xam ne léegi mu reer, noonu Mère Sawta daal di waxtaan ak moom ak Ndono. Ndono tam daal di leen di xamal ne xale bi tam xamal leen ay pexe yoo xam ne bu ñu ko defee ñoom ñett dinañ mën a ànd dugg ci dëkk ba. Bu ñu demee tam dinañ mën a teg seeni pexe ba am ndam ci kaw Joor. Pexe bu njëkk bi mooy daf ne Mère Sawta, comme ko ndox mi fi nga nekkoon boobu ba léegi di fi dund, xam-xam bu bari tam fi nga ko amee, te ndox mi ba nga fay dugg jaan nga woon, génn nekk nit soppaliku Mère Sawta, kon ndox mi mën naa soppi ku ne ku dul yow. Ne ko nag sama baay bii di Ndono umpale woo ne Joor daf koy wër, ba ay dagam ñëwoon nañ fii ba naroon koo jàpp, waaye gisuñu ko. Comme que nag Joor daf koy wër, melokaanam ak xarkanamam mënu koo dugalaat Jafandul, ndax bu ko fa dugalee Joor dina ko jàpp te bu boobaa dina ko rey. Ne ko yow tamit Joor jàpp ne na rey na la, bu la gisaatee donte dina jommi, waaye dina la jàpp fexe laa rey. Kon yéen ñaar kenn mënu faa dugg Jafandul ci sa melokaan bii nga yor, sa xar kanam gii nga yor. Noonu Mère Sawta daan ne ko léegi lan nga bëgg ak lan mooy pexe bi? Xale bi daan ne ko sama baay ji danga koy dugal ci ndox mi, def say baaxu maam ak say yëfi jinne, fexe ba soppi yaramam, soppi xar kanamam, def ko benn jëmm ju taaru boo xam ne dina yomba soppalu. Bu ko defee su duggee ci dëkk boobu di Jafandul, waa Jafandul yépp dinañ ko sopp. Waaye nga def ko ku rafet koo xamante ne su ko Joor Jafandul gisee, comme que amul jëkkër, dina ko bëgg te dina ko bëgg a téye ci paleem pour mu nekk boroom këram. Yow daal fexe la soppi jëmmam ba mu nekk ku rafet ku ñépp di yéem. Noonu Mère Sawta daane ko loolu du jafe-jafe, loolu mën naa koo defal ci ndox mi, mën naa koo defal ci dex bi. Pour ñu tënkal leen fajar googu li ci xew, ndax xam naa ne détails yi day yàgg te mënuñu cee ñëw. Mère Sawta noonu la jëlee Ndono dugal ko ci ndox mi, ginnaaw ba mu jotee ndigal ci Jëfe Yàlla mu ndaw, def ko nit ku rafet koo xamante ne koo xam ne ku ko gis da nga yéemu ci taar gi ko Yàlla may. Def ko nit ku rafet loolu sax, rafet gu jéggi dayoo. Waaye tam Jëfe Yàlla mu ndaw wax ko ne pour mu jël ko def ko koo xam ne day màgg ba tolloog nit ku am 7 at, donte Jëfe Yàlla 2 fan la am ci àddina. Waaye noonu la ko Mère Sawta jëlee dugal ko ci dex gi, ñaan ay ñaanam, def ay yëfi junneem. Bi mu ko génnee, Jëfe Yàlla dafa màgg nekk xale bu góor boo xam ne am na 7 at, di wax normal, di dox normal, xam ne ku ko gis di nga mën a nekk ak moom te di nga ko teg koo xam ne xaw na yàgg ci àdduna, ndax nekk na xale bu góor bu dëgër. Waaye tam Mère Sawta, Jëfe Yàlla mu ndaw wax ak moom ne ko yow duñ la bàyyi ci dëkk bi, te nii nga mel sa melokaan bi soo ko yóbboo Jafandul, Joor daf lay jàpp rey la, ndax jàppoon na ne rey na la. Kon da ngay soppaliku benn paa boo xam ne da ngay màgget lool. Bu ko defee ñun ñett ñëpp ñu mën a ànd dem ca dëkk boobu di Jafandul teg suñuy pexe. Noonu la Mère Sawta duggee ci dex gi, dal di génnaat soppaliku benn paa bu màgget yor ab bantam. Bi mu génnee.
Daldi waxtaan ak Jëfe Yàlla, waxtaan ak Ndono, ñu teg seeni pexe. Noonu lañ toppee fajar gi, daldi jubali ci dëkk boobu di Jafandul. Xam ne ñoom ñett kenn xàmmeewu leen. Meer Sawta soppaliku na ab paa, waaye soppi na ki nga xamante ne mooy Ndono benn jëmm joo xamante ne ku taaru la, ku rafet. Waaye tam yokk na jëmbi Jëfe Yàlla bu ndaw bam nekk xale boo xamante ne xale bu ndaw la, toll ci nit kuy am 7 at. Ñoo ngi àgg tam ca dëkk ba waxtu bi yoor yoor, mën naa ne waxtu 10 heures, 11 heures jàpp midi. Waaye biñ demee ba ci buntu dëkk ba, ki nga xam ne mooy Meer Sawta te soppaliku paa moo njëkk a dugg ca dëkk ba. Bi mu demee waxtaan ak waa dëkk ba, wax leen ne ab ndoxandéem la, àll la fanaan, fu mu toll nii dafa fanaanee dox guddi gi, dafa bëgg fu mu dalloo. Noonu itam ñenn daal koy tegtal kër buur. Bi mu demee itam wax ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi, wax leen li ko yëkkati ak fi mu doon jëm. Noonu lañ ko dalalee kër buur, jox ko benn néeg boo xam ne fekk na fa ay gan, mu daal di fay tëdd di dalal yaramam. Dugg na lu toll ci 5 waxtu, Ndono Jëfe Yàlla daal di koy waajal. Ndono tam daal di jóge ca bërëb boobu, moom it daal di dugg ca dëkk ba. Waaye li yéeme mooy Ndono bi mu duggee, ñi mu njëkk a romb ca teen yi, jigéen ñi ku nekk dafa tàng sa leget daw sukk ci kanamam di ko jox pour mu naan. Am na ñoo xam ne sax dañoo daw dugg ci biir dëkk bi, dem ci seen nag yi rattu soow ngir ñëw jox ko pour mu naan. Ku nekk daal di yéemu ci Ndono rafet gi ak taar gi. Waaye tam coow li ba mu ne kurtum, ku nekk di wax ci Ndono, ba wax ji daal di àgg ci dagi buur. Yenn ci ay dagi buur ñoo ko wax Joor, waaye jinne bu soxlaa daqaar ku yëg da ngay daanu. Joor bi mu yëgee loolu dafa wax ay dagam ñu dem indil ko xale bu góor boobu nga xamante ne ci suba ba tey moom la waa dëkk bi di coowee ci taaram. Kenn waxatul dara ca dëkk ba, ci Ndono moom rek la ñuy waxtaane. Noonu ñenn ci ay dagi Joor ñi Joor yabal dugg nañ ca dëkk ba, gis nañ Jëfe Yàlla, wax nañu ak moom, wax ko pour mu jug wuy si buur. Jëfe Yàlla tam ànd na ak ñoom, yéeg na ci seen fas yi, dem nañ ba àgg ca kër buur, wàcc na dal di dugg, ñu jàllale ko ca biir pale ba. Bi mu demee moo ngi fekk Joor ci benn saal bu mag. Saal boobu nag moo nekkoon saal bi nga xam ne foofu la Joor dalaloon Jëfe Yàlla, te foofu la takkee woon sëyam ak Jëfe Yàlla. Même saal boobu foofu lañ indi Ndono pour mu wuy si Joor. Ndono jamono yu muy dugg ci saal bi moo ngi fekk Joor toog ci seesu buuram, tegale ay tànkam, yenn ci ay dagam wër ko di ko garde, nekkoon ay dag yu bari. Waaye bi mu duggsee ak rafetaayam ak taar bi nga xamante ne jamono jooju am na ko, Joor def na bërit ci seesu buur bi mu toogoon di xool Ndono, yéemu loolu ci taar gi mu am. Foofu Joor daldi dox ay jéego yu dëgër, waaxu ñëw ba tolloog Ndono, taxaw jàkkaarloog moom di ko xool ci ay bët, Ndono tam di ko xool ci ay bët. Joor moo ngi fixé Ndono, yéemu loolu ci taar gi, waaye ci saasi xoolam fees dell ak mbëggeel, mu am cofeel gu rëy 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 ci jëmm jooju di Ndono. Foofu mu daan ne ko: xale bu góor bu taaru bi. Ndono daal di koy wuyu. Mu ne ko: yow ana fan nga jóge? Xanaa dëkkoo ci tund bi? Ndono daan ne ko: déedéet, dëkkuma ci tund bi. Foofu Joor daan ne ko: kon ban tund nga dëkk ak ban dëkk nga dëkk? Ki nga xamante ne mooy Ndono daan ne ko: maa ngi dëkk ci tund bu ñuy wax Ndit Nditay Posenam. Maa ngi fa dëkk nag ci dëkk bu ñuy wax Ndit Nditay Garabam. Foofu Joor daal di taxaw ab diir tontu ko, ne ko turu tund ba moo tudd Ndit Nditay Posenam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko turu dëkk ba nga fa dëkk moo tudd Ndit Nditay Garabam. Mu ne ko waaw. Joor daal ne ko dégg naa li nga wax, te tund boobu dinaa ko gëstu pour dem xamanteeg ñoom, jëflanteeg buur ba, ndax gis naa lu fa jóge ma sopp ko loolu te bëggu ko, muy yow mii. Foofu Ndono na tekk di ko diglu. Joor daal di koy romb, wër ko, daal di ñëw taxawaat ci kanamam, daal di koy wax ne: waxambaane bu góor bu taaru bi, Yàlla jël la rek wàccee la ci sama dëkk bi, est-ce que mën naa xam nan nga tudd? Ndono daat ne ko: sama maam daf ma tere ñu may jiital may dem, du ma jiitu mukk. Soo ma waxee sa tur ba pare, ma topp sama ginnaaw wax la nu ma tudd. Foofu Joor daal ne ko: man maa ngi tudd Joor Jafandul, man maay borom Jafandul. Waxuma la dëkk bi Ak yeneen dëkk dëkkaan yi, waaye tund bi yépp man maay seen buur. Ku ma xamul ci àdduna ku nekk dégg nga ma. Lu ma la ñaan ci njekk nga bañ ko, ma jëfandikoo sama doole nga may ma ko par la force. Booy wër jigéen bu man góor ba agsi ci man dangay taxaw. Li ma la wax nii nag xanaa doy na sëkk ci wax la man maay kan. Boo ma waxee sa bopp te gën fee yàgg, ñu gën a xamante, nga gën maa xam, ma gën laa xam. Ndono daan ne ko jërëjëf, sa tur yàgg naa koo dégg. Sa turu baay bi nga xam ne moo la bàyyee nguur gi itam yàgg naa koo dégg. Ndax sa baay bi la bàyyee nguur gi ak sama baay jëflante nañ. Ndax man doomi buur laa. Ndono daal di koy wax loolu. Daan ne ko man nag maa ngi tudd Xel mooy nit. Daal di soppi turam ndax xam na ne su waxee Ndono dañ koy xam dama nañ koo indil ay jafe-jafe. Mu ne ko man maa ngi tudd Xel mooy nit. Dëkk ci tund bi ñuy wax Ndit Nditoy Posenam. Ca biir tund ba am na dëkk bi ñu fay woowee Ndit Nditoy Garabam, foofu laa dëkk, foofu laa jóge. Li ma tax a ñëw ci sa dëkk bii nag, sama xel dal na ci dinaa ko am. Ndaxte sama baay bi may bàyyeel nguur gi daf ma waxoon soo demee ba toll ci jël soxna, na nga génn tund bi dem wëri ci yeneen tund yi nga takkee fa soxna. Loolu tam bi ma jaaxalee ma laaj ko sama baay ba xam lu tax mu may génnloo tund bi, xamal na ma ne foofu su ma fa demee ba nekk buur, su ma fa takkee soxna, yàgg yàgg soxna si daf may wor rey ma. Moo waral sax ñu tuddee tund ba Ndit Nditoy Posenam. Moo waral bi ma demee ba toll ci takk soxna, ma ne naa génn tund boobu, gàddaay ànd man kase dugg ci yeneen tund yi, suñ ma mayee soxna ma yóbbaale ko ci tund boobu, continuer foofu sama dund, ndax loolu mooy sama jàmm. Bi mu waxee loolu Joor, Joor daan ne ko agsi nga, ndax fii moom bala nga fee génn di nga am soxna su taaru, waaye tam ku bokk ci yax bu rëy comme yow ni nga bokkee ci yax bu rëy. Foofu Ndono daan ne ko xam naa loolu, te bi ma la gisee xamoon naa ne sama aajo dina faju, waaye nag gis naa fi benn lingeer bu rafet koo xam ne yaakaar naa du ma gis ku ko gën a taaru ci dëkk bi ku dul yow. Kooku ay jikkoom neex na ma ndax moo ma dalal ci këram. Say dak biñ may jël si pour ma wuy si la, foofu lañ ma jëlee. Bu ma sañoon nag kooku nga may ma ko, su may dem ma yóbbaale ko mu nekk sama lingeer, ma nekk buuram. Foofu Joor daal ne ko déedéet, kooku du doomu buur, doomi baadoola la. Ndono daal ne ko waaw, xam naa loolu ndax wax na ma ko. Bi ma ko xamalee ne man doomi buur laa, wax ko sama cofeel, si la ma xamal ne moom doomi baadoola la, kon wërta mën a sëy ak man. Waaye man nag bëgg naa ko, te su ma sañoon su may dem nga may ma ko ma yóbbaale ko, ndax yàgg naa àll lool te bëgg naa ñibbiwaat ci sama njaboot, teewaat sama nguur. Bi nga xamante ne Ndono wax na loolu, Joor daal di taxaw ab diir ne ko loolu duma la ci tontu léegi, dañu lay dalal ci pale bi, ma bàyyi la nga fanaan, nga dal jàmm. Dag yi ma gën a jege di ma liggéeyal, muy ñi may toggal ak ñi may toppatoo, dinaa ko xaaj boole la xaaj bi pour ñu taxawu la, ndax yow doomi buur nga te dañ laa war a taxawu comme anam ya mu waree. Noonu la jëlee Ndono daal di koy dalal ci benn salle bu rafet, salle boo xam ne seesu buur ba fa nekk sees bu rafet la. Foofu lañ dalal Ndono. Noonu tam lañ ko joxee lal boo xamante ne wurus la ak or, moom lañ ko tëggee pour dalal ko ci bërëb boobu. Foofu mu toog, lekk yi di ko fa fekk, Joor di ko teral ba ki nga xam ne mooy Ndono moom xam ne jamono ji Joor am na cofeel gu rëy rëy ci moom. Noonu la desee ci pale ba. Ki nga xam ne mooy Mère Sawta mu ngi ca néeg gan ya, moom it ñoo ngi koy toppatoo comme nañu toppatoo gan ya. Ndono tamit mu ngi ca buntu dëkk ba moom di xaar waxtu bu baax, waxtu bu rafet pour mu mën a daanu si ca dëkk ba. Ba tey itam kenn xamu leen. Naam Joor am na ay dag yoo xam ne ay jinne lañ te am nañ xam-xam, te am na ay borom yi xam-xam, maanaam tund ba yépp képp kuy borom yi xam-xam jamono ji yaa ngi kër Joor. Waaye ñoom ñëpp Mère Sawta muur na seen xel ba duñ leen gis. Mère Sawta kenn xamul ne jamono ji ab meer la, ab paa lañ ko jàppee te ak gan lañ ko jàppee. Noonu lañ wéyalee seen bis boobu. Joor tam waxtu bu nekk du jug di dem di xool Ndono, di waxtaan ak moom ak di ko laaj ba xam ñoo ngi koy toppatoo ak di soññ ay dagam pour ñu taxawu ko ngir cofeel gi mu am ci moom. Naam waxugu ko dara nag jamono ji, waxugu ko mbëggeelam, waaye daal moo ngi koy taxaw te moo ngi def lu mu man pour Ndono bëgg ko. Bi ñu demee ci bis boobu ba ginnaaw tàkkusaan, Joor dafa woo 17 géwal, wax yenn yi ñu dem ci ñeenti dëkk yi ko wër, xamal leen ne dafay woote am ndaje suba. Yenn yi tam mu yebal leen ci dëkkam, ñu xamal leen ne dafay woote ab ndaje suba, ndax dëkkam yaatu na lool. Noonu tam la ay géwalam tasaaroo, ku nekk fañ la yebal nga dem fa.
Ba nga demee wax woote bi nga xamante ne Joor moo ngi koy woote suba ci yor-yor. Ñi nga xam ne dañoo sori ñoo ngi préparé pour suñu reeree ba pare ci guddi gi départ ñëw ci dëkk boobu di Jafandul fanaan si pour waxtu bi yor-yor fekk leen ca dëkk ba. Waaye itam ñi dëkk ca dëkk ba ñoo ngi waajal fajar teel pour ñu yeewu dem ca pénc ma wuy ji Joor ba xam wooteem bu rëy bi lan moo ko waral. Noonu la ñenn ñi fanaansee. Bi ñu fanaanee xëy nañ suba dajee nañ ca pénc ma, bari woon lool nag. Ndax Joor jamono ji wax nañ leen moo jiite tund ba, dëkk bu mu woo da ngay ñëw. Ba tax na pénc ma feesoon na dell ci dëkk dëkkaan yi nga xamante ne jege woon nañ dëkk boobu di Jafandul te ñu jotoon leen woo ci ndaje mi. Foofu tam Joor daal di génneelu gàngunaayam, génneelu ñaari gàngunaay yoo xam ne yépp ay or la rafet te ñoo nduroo teg-teg. Mbooloo mi tam bi ñu gisee ñaari gàngunaay yi am nañ jaaxle, amuñu jaaxle, ndax xam nañ ne Joor moom am na gan te kooku ku rafet la, te xam nañ ne Joor su ko gisee dina ko teg fu sori. Waaye gàngunaay bii mu génnee moo jaaxal mbooloo mi, ndax gàngunaay boobu baayam moo laan ci toog, benn bi moom moo ko moom, benn bi baayam moo laan ci toog. Kon Joor su ko génnee am na lu tax mu génnee ko. Waaye nes tuut mbooloo mi foofu ñu toog di werante, ku nekk di wokk sa morom di wax ne Joor mi xanaa dafa dof, gàngunaay baayam bi mu génnee. Noonu lañ gisee Joor génn ci pale bi ànd ak benn waxambaane bu góor bu njool bu am kàttan. Jëmm jooju tam biñ ko xoolee xam nañ ne kii moom mooy ku taaru ki fi ñëwoon démb. Waaye li jaaxal mbooloo mi mooy yére yi mu sol, taaru gi ak rafet gi, nekku yére buur. Ñenn ci meer yi xàmmee nañ yére yi, ñi nga xamante ne yàgg nañoo bàyyi Joor. Bi ñu xoolee yére bi xam nañ ne yére bii yére bàyyi Joor la. Ñoom amoon nañ lu leen jaaxal, lan moo tax Joor jël yére baayam di ko solal koo xam ne am ndoxandéem la ci dëkk bi. Waaye nag mer gi ci ginnaaw Joor la, dañ ko koy jëwee, ndax Joor bu agsee moom ku ko wanuk mer daf lay rey, ku bañ li mu def daf lay rey, lu ko neex lay def te kenn du bañ, ku bañ mu rey la. Moom noonu lay doxee. Ba tax na bi mu agsee mbooloo mi yëpp dañoo defaraat seen toogaay, toog ñëpp ne tekk, mag ndaw ñëpp ànd ak yar ci kanamu Joor. Joor daal di ñëw dalal Ndono ci benn sées bi. Ndono toog tegale ay tànkam mel ne buur boobu. Noonu tam dag yi ko Joor booleel daal di koy wër. Ki nga xamante ne mooy Joor tam daal di toog ci séesam, ay dagam daal di koy wër. Mbooloo mi tam ñëpp na tekk, kenn yënguwul. Noonu itam Joor daal di wax géwalam bi mu sëgg, mu sëgg, mu dee ko pour mu jottalil ko nuyoom. Noonu la ko géwél bi jottalee, mbooloo mi yëpp daal di koy fay. Ki nga xamante ne mooy Ndono mi nga xam ne nee na xel mooy nit la tudd, daal di nuyu moom it mbooloo mi, mbooloo mi yëpp daal di koy fay. Noonu itam Joor daal di toog ab diir, daal di laaj dag bi ko gën a jege, ne ko ndax boroom xam-xam yépp ñëw nañ? Dag bi daa ne ko waaw buur, boroom xam-xam yépp daje nañ. Boroom xam-xam yi nga dajale ñu ñëw ci dëkk bii di la jàppale ci sa nguur gi, ñépp ñoo ngi ci mbooloo mi. Mu ne ko kon baax na. Ne ko lingeer itam ñoo ma gën a ñor, lingeer yu dëkk bi, ñi dàq ci dëkk bi, ba lingeer yépp daje nañ? Jëmm jooju daan ne ko lingeer yi kenn disul sa kër, ñépp mu ñëw nañ te ber nañ leen benn côté comme ni nga ko waxee woon. Noonu Joor daal di ne kon baax na, daal di wax dag bi mu toog. Dag bi toog, mu ne ñooñu ñoo ma gën a ñor ci jotaay bi, bu ñu ñëwee rek keneen ku ñëwul tam baax na. Foofu Joor daal di jugal boppam. Bi mu jugee taxaw jàkkaarloog mbooloo mi, ñépp di ko xool. Mu daal di dox dox ba tolloog côté bi nga xam ne foofu lañ ber lingeer yi, ñu nekkoon ay lingeer yu baree baree bari. Joor daal di taxaw tiim leen, ñoom ñépp sëgg yor seeni bopp ngir jox cër giñ ko jox cër. Joor daal di tudd turu diw, mooy ki nga xamante ne moom la ko Ndono wax ne su ma sañoon moom nga may may ma yóbbaale ko ndax ay jikkoom neex na ma. Kooku daal di koy wuyu ci mbooloo mi. Mu ne ko jugal nga fekk si ma ci kanam. Kooku daal di dox ba ñëw tolloog ay tànkam ci kanamu lingeer yi daal di toog. Mu daan ne ko diw, mu ne ko waaw. Mu ne ko yow ak say moroom yi nga xamante ne ñoo topp sa ginnaaw ñépp jiital la ndax sa taar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg ngeen xam ne jinne bu soxlaa daqaar ku yéeg da ngay daanu. Te yéen lingeer yi dama leen a ji ngor, waaye gis naa ne dangeen maa bëgg a fay ak goreedi, ndax lu rafet lu nekk baadoolo moomu ko, buur moo ko moom. Te waxambaane bu rafet bee Nekk xale bu am taar. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, ngeen xam ne rekk man buur amaguma borom kër. Ngeen war koo jël indil ma ko. Defoo leen ko, da ngeen leen ko xëccoo. Ku nekk di ko may soow ak ndox ngir bëgg a dugg ci moom, ngir bëgg koo jël mu nekk sa borom kër. Te ngeen xam ne rekk man buur amaguma borom kër. Loolu nag yëg naa ko te wax nañ ma ko. Seen liggéey tam rafetluwu ma ko. Ndax yéen lu ma leen du defal yéen lingeer yi ci dëkk bi amul. Yéen laa fi gën a jox cër, yéen rekk kay def dara ma baal leen. Waaye lii nag moom duma leen ko baal. Ndax bu dee yéen lingeer yi yéen a ma nar a xañ jëmm jee, surtout yow mii muy ki mu tiim te Ndono wax ne moom la bëgg. Damay tàqale seen bopp ak seen baat. Bu leen gisatul, man rek ma des fi, dina ànd ak man. Foofu Ndono daal di ne bërët ci gàngunaay bi mu toog, daal di dox. Mbooloo mi ku nekk yaa ngi tiit dar sa gémmiñ, xalaat ne deret gëj na fee tuuru, waaye tey deret ju bari dina tuuru, ndax lingeer yi dañoo bari lool. Ndono bi mu doxee ba agsi ci Joor, daal ne ko: man de maay bëgg, te man tam maay takk. Waaye man Joor, yow mënuma laa takk, ndax yow buur nga te yaa jiite ab tundub lëmb. Te man ki may takk dama ko bëgg yóbbaale su may delluwaat sama dëkkub baay ba, eggale sama nguur, ma nekk buuram, mu nekk sama lingeer. Te yow mënuma laa takk yóbbu la ndax dangaa jiite ak nguur. Te nga baal ñii te nga bàyyi ma tànn ci ki ma bëgg, nga may ma ko ma yóbbaale ko. Foofu Joor daal di koy tontu, daal di koy wax ni li ma am as tuut ci mbëggeel ci yow moo tax mënuma la def dara, waaye kon heure bii fitnaal naa la ci dëkk bi bu yàgg, waaye bëgguma yàq sa der bu rafet bi nga yor. Daan ne ko nag ñett laa lay wax, nga tànn ci benn, te ñett yi benn boo xamante ne arrangé wu ma ci dama lay faat. Bi njëkk nag mooy lingeer yi man maa leen jiite, ñoom ñëpp ay baadoola lañ. Yow doomi buur nga, man doomi buur laa. Dëkk bi soo amee koo fi takk man lay doon. Bi ci des mooy boo ma takkee doo delluwaat sa dëkk bee nga xam ne fa nga jóge, da ngay des ci dëkk bii. Man tundub lëmb laa jiite, ñu bokk nguur gi, nga nekk sama buur, ma doon sa lingeer. Beneen bi ci tege muy ñetteel bi mooy lii ma la wax, boo ko nanguwul damay rey ñi nga xamante ne ñooy lingeeru dëkk bi, waaye yow it doo génnaat dëkk bi, dama lay rey. Ndax wax naa la ne lépp lu ma bëgg te jotuma ci ci ñaan gi ma koy ñaan, dinaa jëfandikoo sama doole ba jot ci. Soo naree bañ, dama lay rendi. Bay boo nag nga xalaat bu baax, xam li nga may tontu. Su tontu bi neexee mu nekk sa jàmmi yaram, su tontu bi naqaree nag mu nekk sa musiba. Lingeer yi ñoo ngi tiit ba seeni yaram di lox. Joor tam mu ngi leen di xool bëtu mbañeel ak bëtu fiiraange gu rëy rëy ci digganteem lingeer yi ak Ndono. Waaye tam Ndono mu ngi jaabante, waa pénc mi ñépp a ngi toog fixé leen di leen xool amuk jaaxle lool. Foofu Joor daal di koy wax ni lingeer yi moom tey duñu fanaan ci dëkk bi, ñoom ñépp dama leen di rendi. Comme que ñoom ñoo ma nar a xañ jëmm ji, tey amul benn lingeer buy fanaan ci dëkk bi. Daal di wax ay dagam ne leen jël leen lingeer yi ngeen yóbbu leen ca ginnaaw dëkk ba, ñu rendi leen benn par benn. Bi dag yi déparé ñëw pour jël si lingeer yi jiital leen. Foofu Ndono daal di wax Joor ne ko d'accord naa ci li nga wax, waaye ci kaw nga bañ a rey lingeer yi. Saa boo leen reyee rek dooma am, soo leen bàyyee ñu wéyal seen dund di nga ma am. Foofu Joor daal di wax ay dagam ñu taxaw, dag yi taxaw. Noonu Joor jaabante ab diir taxaw jàkkaarloog Ndono ne ko damaa xam ne yow doomi buur nga, man doomi buur. Sa bët romb doomi buur gis ay baadoola di leen bëgg. Yow daal yaa ngi tuutal dëgg sa ak juddu. Daan ne ko li nga wax nag dégg naa ko, te bëgg naa la bëgg goo xam ne soo ma ñaanee pour mu bañ a rey lingeer yi pour am la dinaa ko def. Waaye nag duñu bokk ak ñun dëkk bi, dama leen di génnee dëkk bi, ndax tànk ñoo ngi xëy di la gis nga leen di gis, bis mën na ñëw nga wor ma, ma ñàkk la ba faaw. Te lu ma nar a tàqale sama diggante ak yow dama koy fiy jële. Foofu am benn mag bu jug ci mbooloo mi yor bant. Mag moomu nag moo nekk ki nga xam ne mooy Mère Sawda te ñëwoon fa démb. Bi mu jugee ñépp di ko xool naan kii li muy jug, kii xanaa du fi gan. Foofu mu daal di wax Joor ne ko ndax mën naa am kàddu. Joor gestu ko xool ko ba mu yàgg, daal di ne ko déedéet, mbooloo mi amoo ci kàddu ndax yow gan nga fi, te gan day yem palaasu gan. Te dëkk bi itam nekkut ne ku jug rek dangay wax.
Bala ngay wax dangay am autorisation ba pare. Daal ne ko nag toogal bala may tàqale sa bopp ak sa baat. Bi mu ko waxee loolu, foofu Ndono daan ne ko Joor, ànduma ci li nga def. Mag kenn du ko toroxal te kenn du ko wàccee ci ay kanamu nawlem. Te mbooloo mi bari nay mag lool. Kon mag mu jug ne am na xalaat ci sa wax ji nga wax ne da ngay génnee say lingeer dëkk bi, diglu ko rek. Su kàddu yi amee solo nga jëfandikoo ko, bu amut solo nag, bu dee da ngay rey nga rey, bu dee da ngay génnee dëkk nga génnee dëkk, waaye diglu ko ba xam lan la lay wax. Foofu Joor daal di koy geestu ne ko jugal nga wax li nga bëgg a wax, te nga xoolaat kàddu yi bu baax nag. Bu amut solo te nekkul lu dëppook sama bëgg-bëgg, dama lay rendi. Su amee solo nag, mën naa laa defal neexal bu rëy rëy, maanaam di nga am mbaquus gu rëy rëy, waaye fexeel mu dëppook lu ma jubooleeg Ndono mii ba mu nekk sama borom kër, waaye tam fexeel mu dëppook loo xam ne dina sedd sama xol te bu mu ma naqari. Foofu Mère Sawta mi nga xam ne moo soppaliku paa daal di jug ne ko damaa dégg nga ne sa ay lingeer da nga leen di génnee dëkk bi. Soo leen génnee dëkk bi tam, suñ bëggee gisanteeg sa borom kër gi mënoo leen a téye, te sa borom kër gi su leen bëggee gis mën na leen fekk ji fa ñu ne. Li gën daal mooy te mu xalaat mu nekk sama xel, ma xam ne tam moo la mën a dimbali, mooy nga tëj leen ca kaso ba, boole leen ak ay dag yu soxor ñu leen di néewal doole, sonal leen, duñ leen may jàmm. Ni ñu rafetee nii balaa am weer dina dañ ba xale bii nga xamante ne moom nga bëgg, bu leen gisee dootul amati ci ñoom cofeel. Foofu Joor daal di dox ab diir, xalaat ne li ko mag mi wax xel la. Noonu mu daal di koy gestu, daal ne ko wax nga dëgg, góor kenn mënu ko téye ci kër, surtout góor gu làng ak buur. Ndax man sama nguur gi ngande na ngande goo xam ne kii su nekkee sama borom kër, fu mu dem bëgg fa dara dina ko am. Daan ne lii daal moo tax Olof naan mag baax na cim réew. Yow mag mu am xam-xam nga, yow de di nga des ci dëkk bi ay fan ma gane la la, ndax lii nga xalaat sama xel sax daju ko woon. Foofu mag bi daan ne ko jëru ko, jërul nga may ganale di yàq sa alal. Li ma lay ñaan rek yomb na, ndax man di mettital nit, di ko teg lu metti, di ko teg fitna moo gën a nekk li ma neex ci àddina. Kon soo may ganale leneen loo ma defal lu dul loolu safuma. Foofu Joor ne ko loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko lingeer yi suñ leen tëjee ca koso ba, dama bëgg nga bàyyi ma jiite leen, dag ya leen di garder di leen mettital ma jiite leen. Bu ko defee mettital yi nga xamante ne moom lañ leen war a def balaa mat weer ñu nekk ay nit ñu ñaaw ñoo xam ne xale bii su leen gisee du leen bëgg, man ma dox ko, ndax am naa ay xalaat yu metti yoo xam ne bu ñu leen ko defee balaa mat weer ñoom ñëpp dina ñaaw ba jéggi dayoo. Foofu Joor daal di dox ab diir ne ko wóolu naa la ci, waaye nag yaakaar naa ne am naa ay dag yu la gën a soxor fuuf. Yow mag nga, dama lay dalal ci pale bi, noppal sa yaram, defaral la nga lekk, gane la la 3 fan, bàyyi la nga dem, ndax kontaan naa ci sa kàddu yi. Waaye nag pour mettital ñii di sonal sa bopp, di teg sa bopp ay coona, dama la koy jéggal. Foofu mag moomu daan ne ko man nag lekk gu neex, gane la gu neex, tëdd fu nooy, nekk ci pale, pour di def nit lu ko metti, di ko mettital, moo ma ko gënal fuuf, ndax man dama soxor. Bi ma juddoo xàmmee, bi may am 5 at si laa rey sama baay ak sama yaay ak samay juróom-ñaari mbokk. Dëkk ba ma nekk ñépp a ma respecté ndax soxor. Rendi suñ koy def ca dëkk ba ma jóge, man maa laan rendi ndax soxor. Mettital ci yëfi metti kuñ koy def ca dëkk ba ma jóge, man maa la koy def ndax soxor. Turu dëkk ba sax man maa ko mujjee soppi tuddee ko soxor ngir iñaan gi ma iñaan. Foofu Joor daldi dox ab diir daane ko baax na, comme que damay dabu lu la neex te nee nga loolu mooy li la neex, dinaa la booleeg lingeer yi ñu tëj leen ca koso ba, nga des fa ak ñoom, ànd ak dag yi di leen garder, waaye tam fexeel ba ñu sonn balaa mat weer, ku leen gis du leen xàmmee. Bëgg naa ñu yooy tuuti, bëgg naa tamit ñu ñuul, waaye tamit bëgg naa ñu ñaaw lool ba ku leen gisati du leen bëgg, ndax ñi ay workat lañ. Foofu maire bi daan ne ko amul benn problème. Mère Sawta mi nga xam ne moo soppaliku paa. Noonu la mère Sawta toogaatee, Ndono daal di dem toogaat ci seesam, d'accord na sëy ak Joor, Joor tam daal di dem toogaat ci seesam. Mbooloo mi ne tekk, ñëpp di leen xool ba xam Joor fu mu toll nii lan lay def. Foofu Joor daal di xool borom xam-xam yi, daan ne yéen borom xam-xam yi, kii takk sama sëy ak waa ji dama bëgg mu nekk borom xam-xam bu mag, te pour ma xam borom xam-xam boobu kan la, dama leen di laaj benn laaj, ku ko ci tontu kooku Mooy takk sëy bi te dina am neexal bu rëy. Waaye laaj itam ku ko tontuwul dinaa la dàq génne la dëkk bi, ndax yow nekk ko boroom xam-xam. Ndax boroom xam-xam kat dina xam lu ñëwagul, te su xoolee nit xool xar kanamam, li nekk ci xelam war na koo mën a xam. Daan na leen nag, dama gént démb benn gént gu metti démb ci guddi biig nga xam ne moom laa gën a am lu ma neex ci mbégte, mooy bi ma gisee jëmm ju rafet ji. Waaye nag li ma jaaxal mooy guddi gi damaa gént gént gu metti, ndax damaa gént toog ci digg pénc mi di waxtaan ba mu yàgg, benn xale daal di jóg ci digg pénc mi, dox ba jub si ma, soppaliku gaynde, ñëw tiim ma di ma lekk ba ma jeex takk, te mbooloo mi kenn yënguwul. Bi ma lekkee ba ma jeex, mu soppalikuwaat nit, daal di toog ci sama seesu buur. Bi mu toogee ci seesu buur bi, yéen ñépp ngeen jox ko bopp ànd ak moom. Mu nekk gént gu ma jaaxal. Dama bëgg nag ku ci wóolu sa bopp te man koo firi, nga jug taxaw ne ma mën nga koo firi, ma jox la ndigal nga firi ko. Su gént gi baaxee, ma neexal la nga takk sëy bi sama digganteeg jëmm ju taaru ji nga xam ne moom rekk laa bëgg jamono ji. Su tontu bi baaxul nag, dama lay rendi. Dafa wax loolu daaneel rek, benn xale daal di jug ci mbooloo mi, daan ne ko man maa la mën a firil sa gént. Joor bi mu gisee xale boobu def na bërit ci gàngunaay bi, dafa jug, tànk yi mel na lu damm, mu daanu, jugaat, daanuwaat, daal di jug taxaw di lox, ñaq tooy xëpp. Foofu mu daal di joxoñ xale bi, daal ne moom la, daal di wax moom la ñetti yoon, répété ko ñetti yoon, daal di roppi benn jaasi boo xamante ne benn dagam moo ko yoroon, daal di waaxu ay waaxu yu tàng jër wutali xale boobu nga xamante ne jug na ci mbooloo mi, daal di ne ko man maa la mën a firil sa gént. Waaye nag fii la ñuy yemale épisode bu tey bi, di leen jox dig daje épisode bii di ñëw, du yàgg dara incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,